Suñ toogaay bi wéet na de. Ah.
Xanaa tey bi ne damaa découragé wu nii sax ak koor gi nii ni mu tàngee.
Waa.
Kenn newu fi, paa bi, mère bi, kenn newu fi.
Est-ce que duñu woo tamit ñoom libaas ñu ñëw kii ñu wéetali ñu?
Si Jànk loolu lay def, t'inquiète pas, taxaw
Woo ko.
Allo bro.
Eh, naa Waaw, lépp jàmm ah.
Nuyu naa la. Naka koor gi?
Waaw, léegi gis nga koor yi.
Lépp cool. Jaay, Téye sama baay Faal bi.
Koor yi tàng na de gaan ah. Eh, ba ñu may woo de. Allo, waaw.
Allo. Oui bébé. Ayo billaay, koor gi nii ak tàngaay bi nii, tey mère bi ak paa bi kenn newu fi. Doo ñëw nii nga wéttal ñu sax ñu soulagé nii waaw.
Ah, sa gaal instant kenn neew fa nii ah. Waaw, maa ngi ñëw, xam nga jëli salaam ñëw, mais père bi lépp impec.
Tey mère bi ak paa bi kenn newu fi. Doo ñëw nii nga wéttal ñu sax ñu soulagé nii waaw. Foo nekk? Waaw, ok, yow rek lañuy xaar nii, defal lu gaaw nag, vite fait nga ñëw balaa paa bi ak mère bi di ñëw.
Waaw, ok, xam jëli salaam ñëw ah. Seet bay tey dina neex de. Tàngaay bi nii lalaax si nii. Da xam ma jëli salaam ñëw, barki Yàlla. Jëli salaam quoi.
Jëlal.
Lan la wax?
Jànk nee mu ngi ñëw nii léegi.
Ok.
Danga ko xaar ak tàngaay bi nii balaa paa bi ñëw ñu felaale. Da ciy baax ak koor gi. Amul benn temps patienté nii.
Dafa tàng trop te
Ay nekk koor gi naan ay man sa lu ma sol nii instant damay déranger ni nga waroon a sol nii laa waroon a sàjj toog koro toog nii.
Man ne dama noppal yow.
Nekk fii ay koor gi sellal trop.
Waaye yéen xanaa nekkuñu ci koor ngeen di woo fii seen far yi pour ñu fekk si leen. Soo leen wéetee doo leen jóg jàpp julli jaamu Yàlla tuuti sax, waaye toog leen ba sama papa fekk leen.
Koor yaa ne ci koor new ni ci koor di soulagé tàngaay bi ak koor.
Bàyyi ma bàyyi ma Moom dafa bëgg affaire.
Kii dafa bëgg affaire sell la, man kii neexuma dara, musuma saf.
Fu mu toll?
Mu ngi ñëw, daa yàgg sax moom bu mu dalee wax mu ngi ñëw ba tey. Maa ko foofu mu toog moom di waaraate tojalaate maa ko.
Kooku salaam. Loo nekk gaan dafa jàmm ne ah. De ba tey yéen a ngi bomb de di raas nii, billaay walaay di raas, waaye sama gel moo woo kii sama suñu boy. Ñoom ma alima ak sama bébé. Ñoo woon nee saa paa bi ah saa lépp impact. Léegi kañ dem foofu noonu comprendre nga am luñ xam nga tàngaay bi laas bi da ciy baax quoi. Billaay ñu dem gaay.
Si boy, iso woon yaa ngi fàtte keroog duñu fa daloon boy.
Mais non, du ñuy dalaat ay saa nii nice nii, barki Yàlla kañ dem saa waa nice.
Dem.
Ok, baax na.
Moom keroog boy liñ fa daloon rek moo tax.
Boy, keroog du ñu dal, barki Yàlla du ñu dal, billaay walaay du ñu dal de. Kon keroog nii lu ñu dal nii. Non, du ñu dal saa yi boy tàngaay bi. Boy, tàngaay bi lax ngay def boy, billaay walaay saa yi nii tàngaay bi nii. Ba da ngay dem xoolal xàll.
Boy, temps yi dama namm boy bi.
Boy, femme bi moo soof, femme bi. Seet boy, paa bi ak a soof.
Keroog de kuurum ñu génne.
Boy, barki Seydina Muhammad, paa bi gën a soof boy, paa bi bëri wax nag te noonu la bëggee jigéen. Ak a bëgg jigéen paa boobu ak grand boobu bi nag.
War gi Seydina Ba bi.
Booy tey weeru koor gi, xoolal tey weeru koor gi dafa tàng, barki Seydina Muhammad.
Man dëgg la, man koor gi nii man parfois damay toog boy di nam ba boy bi xam nga rek mais.
Billaay.
Paa mère bi moo tax quoi benn
Barki Seydina Muhammad, booy tey dafa nar a neex.
Boy bu koy xët.
Wow.
Bu jàppee. Jël jël tala daal jël jël. Jàppa. Ah wóor boy.
Booy tey dina neex de, barki.
Ko mu féex.
Ah, sama bébé yi.
C'est mon bébé.
Dañuy jàmm.
Sa benn temps.
Waaw, fa jëm nii?
Ñu ne fee si suñu yar Seyda bi du ñu tojal.
Ça va?
Ñu demee nii.
Maman.
Waaw, jàmm.
Fii toogal foofu. Xam naa paa bi su ñëwee dina ko wax lépp. Entrée, ñëw leen, egsi leen fii si biir.
Ñëw leen ñu raaj.
C'est waaye fii moo gën a feex.
Billaay moo gën a yàqu sax.
Yaa ngi ci jàmm de ah. C'est të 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 bàyyi weeru koor gi. Booy tey tàng na.
Xanaa koor gi.
Non, tey tàng na bàyyi peer bi gaan. Ba keroog lu ma dal bëggu ma dalaat ma de. Ba keroog paa bi buy paa bi yow sew buy paa bi lay wax paa bi.
Loo xamal wax ak kii.
Man maay wax.
Eh bébé, tëddal nii si ma bàyyi ma ñëw man. Eh, waxuma lool de. Yéen da ngeen yéeg foo leen jàppoo.
Baay, gis nga ma xool boobu maa ngi sangu.
Waaw.
Ah, di préparé, yaa ma gën a xam tàngaay bi dafa métti quoi, barki sëñ Bamba. Boy, tàngaay bi métti na. Ah.
Kër ya waaye moom.
Ah. Tàngaay bi moom métti, barki Yàlla. Métti tàng na ah.
Fu tàng?
Xanaa fi amul ventilateur wala yooyu?
Di ko si néegu meer bi la nekk, suñ ko jëlee paa bi yéen tamit yaa ma gën a xam.
Mais sama néeg climatiseur dara manqué fa, dara dara.
Waaye sa kër nga wax na tamit bébé, ah, sa kër fi bokkul. Yaa ma gën a xam.